Ñuy defar rek lu ñu bay wala lu ñu napp rek yóbbu ca biti, benn daal di ñooña liggéey am ñoom seeni liggéey pare yónneewaat ñu ay produits yoo xam ne su ñu koy jëfandikoo jëndaat ko fukki yoon lu ci njëg. Mu ne loolu na fi jeex, nañu liggéey ba nga xam ne suñu ay secteur privé, suñu ay société mën di defar fii ci biir réew mi li ñu soxla. Ñett, nan la ñuy def ba nga xam ne yokkute boobu jóge ci koom-koom bi laal ñépp, muy solidarité nationale, di cohésion sociale, di inclusion sociale. Mu ne ak nan la ñuy def ba xam-xam bi yokku ci njàng mi, ci fànn bu nekk. Mu ne loolu liggéey boobu am naa ci wàll, wante ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine bi ci réew mi am nañ ci wàll. Bëgg naa ñu jàppale ma ci, ndax jikko yi yéen la. Wax dëgg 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 Yàlla, fii bari na fi, maa ngi gis ay imaam yoo xam ne bis bu nekk ñoo ngi ci xutba yi, ci rajo yi, ci télévision yi, ñoo ngi yar, ñoo ngi yar ñun ñëpp, di ñuy fàttali li nga xam ne moo important. Donc président moo tax mu tàllal leen loxo ne leen liggéey bi man mën naa jëlee bii boor, mais am na boor boo xam ne yéen a ma ci man, nañu àndandoo ndax réew mi ñoo ko bokk. Am na ñii dañ leen a tànn fal leen ci côté état gouvernement, ñii dañ leen a tànn pour seen jikko ne leen yéenay jiite. Du ñëpp rek bu mu neex rek teg sab si jaada ne woote, dañ leen a tànn ñoom it ci seeni jikko pour ñu jiite. Donc loolu mu tàll leen loxo pour ñu ànd liggéey pour njariñu réew mi. Loolu mooy message bi nga xam ne moom la ñuy wax bis bu nekk, muy conseil des ministres di ñu fàttali li nga xam ne mooy gis-gisam ci réew mi. Moom la ma waxoon ne bu ma ñëwee naa ci barkeelu séddoo koog yéen. Plan Sénégal émergent bi daf koo def par ay 5 at yu nekk, moom la ñuy wooyee plan d'action prioritaire. Bi ñu tàmbalee nii 2014 la tàmbale woon, 2018 lay jeex, décembre mu jeex. Fi mu nekk incha Allah ci mois de décembre moom war naa demaat bitim réew ànd ak ministre yore koom-koom yeeg PSE beeg yooyu, li ñuy wax groupe consultatif, parce que suñu réew tolloogul foo xam ne mën naa demal lépp, defal boppam lépp, mënaguñ ko. Mënuñoo ñëw projet yépp ñu financer ko suñu bopp, ndax impôt fi nekk ak douane moom la réew di am, ak li nga xam ne moom lay bay di ko exporter ci biti. Amago guñu doole ne dañuy tëj frontières yi, ñun dong mën nañoo, Yàlla may nañu capacité ñuy demal suñu bopp. Am na réew yu ko def, yu ko man, yoo xam ne mën nañoo demal seen bopp, mais ak te ñun loolu la ñuy wut, mais àggaguñ fa. Donc dañuy defar suñu plan. Fi mu nekk ñoo ngi toll ci terminer ko, le plan d'action prioritaire numéro 2 nga xam ne mi ngi tàmbalee 2019 ba 2023, nekkaat yeneen 5 at yuy ñëw ba décembre 2023. Plan boobu dinañ defaat groupe consultatif mu dem bitim réew won ko réew yi nga xam ne dañuy jàppale Sénégal, waa Banque islamique de développement bi nekk Jeddah, Banque africaine de développement ñoom ñoo ngi Abidjan, Banque mondiale Washington ak réew yi yëpp dañuy jël benn place ñu tase fa. Président présenté programme am, ñooñu ne 5 at yi di ñëw ñun dinañ leen mën a jàppale ci lii ak lii ak lii. Keneen ne man lii laay jël, ñun ñu ne bon ñun suñu wàllu bopp lii la ñuy jël. Mais plan yi ñuy defar d'habitude au moins genn wàll gi ñun dañ koo teg suñu bopp, ndax doo dem ci bitim réew naan dama am programme mu 200 wante ñi fi ma ne dara nekkul sama poche, kooku duñ la déglu. Mais boo ñëwee toog te programme bi 200 kat laa bëgg a dépenser suba, wante 100 a ngi sama poche, au moins mën naa cee demal sama bopp, wante xëy na bu ma am boo ma lebalee ñaanuma, boo ma lebalee beneen 100 bu ma liggéeyee fay la. Donc Président incha Allah dina dem ci loolu. Bala mu ciy dem nag, bëggoon na bu ñu tënkee, ndax plan Sénégal émergent bi deuxième phase bi la war a présenter, mu xool it yéen, waxtaan ak yéen, gis li mu ci mën a dolli ci axe 3 bi, gouvernance, pour que mu mën a gën a mën a présenter programme am incha Allah. Ah, njariñ bu ci amit, yàlla nañ Yàlla may ñu fekke ko te mu jég ñu ñu tal ko, pour réew mi rek lay doon. Loolu laal bëggoon a séddoo ak yéen fii di balu àq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin.